Am na yeneen bayit yu bari yu ci ñëw. Diinun siwaa islaamihi laa yuhmadu inda illaahi bihi nujaddidu, ak yeneen yoo xam ne day wone ni moom kon tajdid, yoonu murid bu ñu ko doon tënk ci baat, kon tajdid lañ koy tënkee ci sama déggin, mooy kon yeesal yoonu yonent bi alayhi salaatu salaam moo taxoon na ñëw Serigne Touba, kon dundal li fi yonent bi alayhi salaatu salaam bàyyi muy lislaam. Kon foofu boo ko xoolee, kon yoonu murid du lenn lu dul lislaam ci ni ko Serigne Touba déggee ak ni mu ko wootee, ndax bari na ci ñu ciy warante yoonu murid tariixa wala du tariixa, lu gudd la, yàgg naa ci def ay waxtaan, naa jarul ci sori, waaye ci gàttal man damaa gis ni ñaar yëpp mënees na koo déggee, ndax am na ñu naan du tariixa, ñu naan tariixa la, waaye ñaar yëpp mën naa ànd ci nan ni muy àndee mooy bu dee ci gisuñu Serigne Touba ak ci doxalinam moom tariixa taxu ko woon a jóg, ndax moom sax woote na, dem na ba wax ni moom donn na tariixa yëpp. Kon te it li ko fi mën a firndeel bari na, wërd yi mu daan joxe yamuloon ci wërd murid, da daan joxe wërd Tijaan, Chazelier ba ci Maam Thierno mi ak yu bare bari. Kon moom amul woon li ñuy wax démarche confrérique. Kon Sëñ Tuubaa moom ay kër kër la wala ak i tariixa taxu ko woon a jóg. Kon bu dee ci li naan doctrinalement, mooy Sëñ Tuubaa moom ni mu gisee ci gisiinam, ci fikriyam, ci fikraam, moom sosul tariixa, moom tajdid moo ko taxoon a jóg. Waaye nag ngir jëmmal gisiinam boobu, muy yeesal googu, daa waral ay doomu aadama daje, am nu ñu nosoo di ko doxee, muy nu ñu organisé woo. Ni ñu organisé woo nag ngir jëmmal gisin boobu nag, boo xoolee organisation confrérique la, muy yoon li ñu naan yoonu murit, muy tariixa, am ay cheikh, am ay li tariixa yi am yépp, ngir jëmmal gisin Sëñ Tuubaa bu nga xam ne tariixa. Kon xam naa duma ci guddal. Kon daal ci gàttal, yoonu murit mooy islam, bu dee dañoo dellu ci mbindum Sëñ Tuubaa. Kon loolu fekkee nag nangu nañ loolu nag, kon dafa mel ni thème bi ñu jox muy mouridisme ak développement nekkatul mouridisme ak développement, kon islam et développement la doon. Kon léegi fekkee nangu nañu kon Sëñ Tuubaa moom islam, kon loolu day tekki ni kon dañuy dellu ci l'islam moom nan la gisee développement, luy développement ci l'islam. Bu ñu ko gisee nag, xool Sëñ Tuubaa bu ñu ko jëmmalee, kon al muridiya du lenn du jëmmal gi Sëñ Tuubaa jëmmal gisuñu l'islam boobu ci jamono. Kon loolu lañ koy déggee. Bu loolu jàllee, leneen li ci tege mooy kon Sëñ Tuubaa indiwul tariixa, gisin la. Dinaa ci wax ci mujjantal gi, waaye man it ci samay gëstu, téere bi Sëriñ Kara doon juñu sànq te jamono yi ñu koy bind te noppeeguñ ci, muy Xidma, la vision politique de Cheikh Ahmadou Bamba, mooy Sëñ Tuubaa nu mu gisee politique, lu xaw a xóot la ndax dafa laal yu baree bari. Ci biir ci suñuy gëstu dem nañ ba gis ni Sëñ Tuubaa li mu indi sax daanaka boo ko xoolee projet de société de l'islam, muy islam ni mu gisee àdduna, ni àdduna ni ñu ko war a tabaxee, ni mu war a mel, Sëñ Tuubaa loolu la indiwaat. Kon muy li ñu naan civilisation islamique masalan. Kon ñu bari xam nañ, wala ñuy gëstu ñu ne xam nañ ni islam bi mu ñëwee dafay fekkoon culture arabe, mooy culture mooy ni nit ñi tàmm dundee, seeni aada, seeni gisiin, seeni colko, seeni ni ñuy jaamoo seen borom, ni ñu gisee àdduna. Ci tënk loolu mooy culture. Bi islam ñëwee ci culture arabe, mu indi fa ay xalaatin ak i doxalin yu bees. Yonte soo sam dafa créé ay nit ñu bees, ay Seydina Abou Bakar, ay Seydina Ousmane, ñoom ñëpp suñ bi xalaat islam ñëwee, kon yamatul ci culture, mu nekk civilisation. Civilisation moo gën ëpp doole culture, ndax islam dem na ba noot gox yu bari ci àdduna, tey dundal yu bari muy wàllu xam-xam, am doole joo xam ni ba tey am na loo xam ne tubaab yaa ngi koy jëfandikoo fi mu ne ci wàllu xam-xam, ci islam lañ ko jëlee, civilisation islamique. Waaye boobu ba ma xoolee, dafa mel ni Sëñ Tuubaa moom loolu la doon dekkal ci jamonoom, ndax boo xoolee li Sëñ Tuubaa indi, dañ naan culture mouride, waaye man civilisation mouride laay wax. Lu xaw a xóot la, du ma ko mën a layal fii nag, xam naa di wax loolu dul layal moom dina xaw a xorom ci yenn borom xam-xam yi. Waaye ñu déggee ci ne Sëñ Tuubaa li mu indi civilisation la. Lu wax lu tax nag àggagul fi mu war a àgg, loolu leneen la, nañ ci indi ñàkkul ay tegtal bu ñuy wax ci faiblesse yi. Waaye Sëñ Tuubaa kon civilisation la indi. Kon civilisation dafa gën a kawe développement yi ñu tàmm nii, mooy kon daf ko ëmbaale, ndax boo xoolee dëkkub Tuubaa ak ñu ko xalaatee, gis-gis bi mu ci am, gis-gisu civilisation la, lu xaw a xóot la. Waaye dama ko faaw, dama ko mënuma ko woon ñàkk junj ci yam ngir wane ni gisuñu Sëñ Tuubaa dépassé na tariixa noonu ni ñu ko déggee bokk ci cosaan. Du ma guddal foofu. Kon léegi ma dellu ci baatu développement. Baatu développement bu dee ci wolof mooy jëm ca kanam wala soqaliku wala avancement wala progrès, ndax sax am nañu ko traduire noonu ci thème bi, ndax yooyu yëpp da ci day dafa lëkkaloo rek. Développement.
Baat la boo xam ni yàgg na, bu dee ci da nga koy gëstu ci xam-xamu tubaab masalan, muy la pensée matérialiste occidentale surtout. Ñoom am na gisin buñ ci am. Gisin buñ ci am mooy doomu aadama dafa nekk ci kaw suuf di dund, am fu mu nekk, am fu mu war a jëm. Masalan doomu aadama am na barab bu mu nekk boo xam ne jamono moo laaj mu nekk ci barab boobu, xam-xamam loolu la ko may mu nekk ci barab boobu, waaye doomu aadama war naa mën a dox ba jóge ci barab boobu dem ci barab bu ko gën a kawe. Ndax bu ñu nee jóge ci barab dem ci barab, barab bu ko gën a kawe lañ ci jublu. Kon développement mooy nekk ci barab boo xam ne dafa xaw a suufe wala bu xaw a dellu ginnaaw, jóge fa dem ci barab bu ko gën a kawe. Waaye bu ñu nee barab bu ko gën a kawe, loolu warees nañu cee def ab laaj, ndax kawe kawe moom mu ngi tënku rek ci gisiinu doomu aadama bi, ndax dara mën naa kawe ci doomu aadama bi te fekk kawewul ci beneen doomu aadama. Li ma ci jublu mooy baat boobu, baatu développement, ñun buñ koy wax mooy nekk ci benn barab bu xaw a dellu ginnaaw wala boo war a weesu, jóge fa dem ci beneen barab ko gën a kawe. Kawe nag mi ngi tënku rek ci nit ki moom li mu jàpp ni moo am solo ak moo kawe ci moom, ndax kii ni mu gisee développement ñàkkul am na boo demee ci keneen mën na ko gisee neneen. Masalan ci lu gàtt rek, ni chinois yi daan gisee développement ak ni ko européens yi daan gisee ak ni ko américains yi daan gisee ak ni ko arabe yi daan gisee ak ni ko nit ñu ñuul yi daan gisee, boo ko boolee léeg-léeg di nga ci gis ay wuute. Lu tax nag ñuy tàmbali ci gisiinu tubaab bi? Loolu li ko waral mooy àdduna bi fi mu toll moom, ku ne xam na ni dëgg-dëgg li ko tënk lu ci bari ci baat ci xalaatiinu tubaab yi lay doxee, li ñuy wax mondialisation. Kon loolu boo ci gëstu wala nga ciy analyser, faaw nga indi gisin boobu, ndax gisin boobu dafa xaw a noot fi mu ne gisin yu bari. Boo ko indee ba noppi nag soo indi nag gisinu l'islam ci baat boobu. Kon baatu développement, kon tubaab yi ñooñu ko fi indil ci anam yu bari, waaye ñoom ni ñu ko gisee mooy jógee ci barab bu suufee ci dundin dem ci beneen barab. Waaye loolu boo ko seetloo, ñoom dafa mel ni gisin bi ñu gisee àdduna dafa am jeexit ci ni ñu déggee baat bi. Li ma ci jublu mooy, du ma ko guddal ndax taarix la, waaye ci gàttal Occident dañoo doon dund loo xam ni ci wàllu diine ay xarnu yu baree bari, église nekk fa, àndandoo ko li ñu naan royauté, muy buur yi di doxal doxalin yu doy waar, di noot askan wi, dem ba li ñu naan la révolution française ñëw 1789, mooy maanaam askanu tugal muy France, ñoom ñoo fippu nangu nguur gi ci buur ya fa nekkoon. Waaye bi ñu ko nangoo, yamuñu ci rek nangu ko ci buur yi, waaye dañoo féttéerlu ci nitu diine yi, ndax nitu diine yi ñoo lëkkaloo woon ak buur yi ci tënk di noot askan wi. Loolu la ñu naan la révolution française, maanaam daanaka dañoo jàllar bi doxaliinu ci wàllu politique yu bari bari. Loolu nag bi mu amee, yemul rek ci soppi doxaliinu politique bi, muy le système politique, mooy li ñu naan la république ak la démocratie, yooyu lu ci ëpp ci époque moderne bi foofu la jógee, muy jamono ji ñu toll. Waaye ni ñu gisee diine dafa soppeeku ci anam yu baree bari, ba nga xam ni ñoom li ñu naan le matérialisme ci la tàmbalee dugg dugg bu am doole, ba communisme yu baree bari ñëw gën koo dëgëral. Waaye ci gàttal, ñoom dem nañ ba Yàlla dañ koo génne ci seeni xalaatin, muy masalan ñoom dund àdduna moo am, waaye allaaxira yu ni demee moom ay nax la, mooy li naan l'opium du peuple yu ñu fi teg ngir gën a noot doomu aadama yi. Ñoom noonu la gisee diine ci tënk. Xam naa gën naa xóot loolu, waaye mënees na jàpp ci loolu. Ñoom kon bu ñu gisee noonu àdduna, kon loolu li muy jur mooy ñoom développement, ñoom bu ñu koy wax, ñoom àdduna rek moo tax ñuy wax, ndax loo gëmul moom mënoo ci wax développement. Kon développement ci tënk wala progrès day duggante. Ñoom fi ñu ko gisee mooy dundiinu doomu aadama bi, mooy les conditions de vie, muy doomu aadama li muy dundee, li muy lekk, li muy naan, li muy sol. Daanaka loolu ñoom développement foofu lañ ko tënkee. Muy buñ ne kon loolu mooy leeral lu tax baatu développement bu ñu ko waxee, li ëpp ci nit ñi développement économique la ñuy xalaat. Muy développement daal bu ñu ko waxee, dafa mel naa suqaliku ci wàllu koom-koom moo tax ñuy wax. Te loolu dafa am solo ñu taxawlu foofu, ndax ñun fi ñu nar a waxee dañoo nar a génn foofu, ndax jàpp nañ ni ku ne islam waroo yem rek ci dundu àdduna. Kon tubaab yi ñoom gisin boobu ñoom ñoo ñu ko fi indil, te ñu bari ci ñun duñ ko seetlu. Waaye fan yi balaa may def thème bi, dama ci doon Testé ay nit. Léeg-léeg ma gis benn nit, sama xarit wala kenn, ne ko: "Yow, noo déggee développement?" Waaye koo ko laaj ñaare développement, danaan la: "Ah, mooy dëkk bi soqaliku, ay tali yu kii ay." Kon dafa mel ni ñun développement bu ñu ko déggee rek mooy kon ay bien matériel. Kon développement ñun dëgg-dëgg àdduna lañ ko déggee, te loolu faaw ñu taxawlu ci, ndax bari na lu ñuy warante nii ci jamono ji di ko dund loo xam ne bu ñu taxawlu woon ci baat yi, ndax baat yi man damaa seetlu ni tubaab yi ñu naxee yu baree bari ci ay baat rek la ñuy nax, ay baat rek la, dara ay baat.